Dañu wax ne gis awra dafay wàññi leer, dafay wàññi leer. Moo tax mag ñi daan tànn bu ñuy séq ak seen soxna, ñoom boroom xam-xam yi di préférer fay làmp pour bañ a jàkkaarloog awraam, parce que sëyit nag ak lu mu doon doon sa jabar, war nga am kersa ci moom. Ku mel ni Fatimatu bintu Rasul, caatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dund na ba faatu, mosul gis awra jëkkëram, jëkkëram mosul gis awraam. Suñu daan sëy ñoom ñaar, Fatima day fay làmp bi, su imaam ba pare jël benn kol teg ko ci bët yi, muur ko, te ci guddi lañu ne, ci néeg lañu ne. Su ko muuree, bu imaamu Ali duggee, day làmbatu ni muy nuyoo, mu di ko fay, ci lay topp ba fekk soxna si fi mu tëdd, mu séq ak Fatima. Su paree bëccëg bi, ñoom ñaar dootuñu mën a gisante. Lu tax? Parce que dañuy rusante. Bi nga xamee ne Fatima dem na nag bay sukkuraat, nga xam ne mu ngi bëgg a wuy ci boromam, ci la woo imaamu Ali mu ñëw, mu ne ko: bu ma kenn sang, waxuma sama awra, mais sama der bi, sama yaram, bëgguma benn nit teg ci bët. Ginnaaw yaa doon sama jëkkër nag te yaa ngi doon gis sama yaram, kooku moom may naa la yow nga sang ma, waaye boo yegsee sama awra, bu ci sa bët tegee. Ku dee nag mënul xam li xew, mais Yàlla mi ma rey xam na lu xew. Bés boo xoolee sama awra, bu yowmal xiyaamee dinaa ko layoog yow.
Ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom liñ ci jublu ci wàllu sutura beeg yooyu mooy ngir bañ a gis awra ki ngay sëyal, loolu lañ ci jublu. Mais bu ñu delluwaatee ci benn téere bu ñuy wax Subulu Salaam, ci baabul xuslu wa xukmul junub, maanaam ci buntu ñi ñuy jàngale sangu farata, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangu na ak soxnaam yi, kenn ci soxnaam yi. Bi ñuy sangu ñoom ñaar, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ñu ngi sangu ci benn ndab, te moom ñu ngi gisante kon ay awra. Kon nit ki mën ngeen gis ay awra, maanaam bu leen neexee niñ ci wax, bu leen neexee taal leen projecteur. Dama xeeb lampe wala veilleuse, mais taal leen projecteur.
Lu yiw moo mën a jur lu yiw. Coow li jarul sori. Kenn mënul def lu bon am ca lu baax, mais kenn mënul def lu baax am lu bon. C'est impossible, mënul nekk.
Beneen soxaaba ñëw na, soxnaam bëgg gis awraam, mu bañ. Mu daw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ko, ni ko: man daal sama soxna dafa bëgg gis sama awra, ma bañ. Yonent bi ni ko: boo demee nag war na koo gis, na nga ko ko wan. Moo tax borom xam-xam yi ba mu yeggee ci soxna si, dafa daal summi tubéy ji wan ko ko mubashara. Kon loolu nekkul lu nit ñi di ak ay texte nii, mais yenn ay dañ koy aadaal. Xam nga aada moom moo yàq dëkk bi.
Ma laajal la yow, ndax loolu yonent bee ñu ko jàngal wala alxuraan? Nee ma déedéet. Xam nga ban professeur ñu ko jàngal? Tubaab bi. Internet bi ñu ci xoolal.